Vainqueur numéro 1 des remèdes pour hommes. Vainqueur mooy may góor doole. Mbokki Sénégal, Vainqueur bi ngeen xamoon mu yàgg saafara seeni jàngoro, yàgg faj seeni soxla, agsi na ci penc mi ba ñépp mën ko jëfandikoo. Dina faj ñàkk doole góor, dina faj jafe-jafe góor, dina raxas deret ba góor gi deretam gën a dëgër, dafay faj sinusite ak yenn allergie yi, dina leeral say bët, dina nettoyer sa biir, dimbali la ci hémorroïde bu nekk ci biir ak ci biti, dina dindi ballonnement ak fatiguement général. Bouteille sirop.
Waaye su ko nit ñi di ko consommer rek, maanaam presse bi dañ cee am mention spéciale. Bon, sama càmmeñ main gauche, dama fee toog ak sama papa ak sama mag. Kii mooy Hilaire Sabi bu Baaba Maal. Ay Wango, ay Yinkile, ay Delia, ay Ndakaaru, façon morceau jinne bu nekk defar na ko fii, macha Allah. Mais lépp ñu boole kook yar dal. Li ma naan ñun xale yi dañoo war a ànd ak dal, xool ñii, parce que ñii ay symbole lañ ci musique. Donc Hilaire, kontaan nañ ci sa teewaay fii tey. Ah, beneen ki toog sama wet, sama baay la, du ma ne sax papaay Matar Diop suba teel, parce que moom kenn ñu bari xamuñ ko ndax buggul sax écran. Waaye man sama baayu bopp la, sama papa la. Mu nekk loo xam ne nag papa joo xam ne fierté la. Heure bu ma toogee chaque alxames Mauritanie gi mu ne, damay jot ay ñaanam, damay jot ay conseil am. Su dugg see Dakar, balaa Matar di ko gis sax, maa koy njëkk a gis Matar. Kon papa, maa ngi lay ñaanal fan wu gudd ak wér, ndax yaakaar naa ne que heure bi waroon na la fekk sax nga dellu Mauritanie. Mais yow, lépp lu ma songu rek ci moralement, ci conseil, xalaat, parce que yow yaa ñu jur, li ma naan yaa ñu njaboote. Waaye nag nga nekk baay bu diiñ, baay bu am fulla ak fayda. Moo tax tout le temps rek dama naan Matar, soo xoolee ci sa papa rek kenn du la yab, ndax yow baay bu baax nga. Bon, beneen bi ci tegu mooy damay woote boo xam ne maa ngi tàllal loxo Sénégal yépp. Du ma wax kii bàyyi kii. Bésu papa El Hadj Mansour Mbaye bésu Sénégal la, bésu papa El Hadj Mansour Mbaye bésu askan wi la. Maanaam looloo tax dafa am sumay frères yoo xam ne dañoo tudd kàddu askan wi fële ca Kaolack, muy ku mel ni Alelo mi toog ak ku mel ni Mathias. Donc ñooñu sumay frère lañ, parce que man ku bëgg Kaolack rek di taxawu askan wi rek bëgg naa la. Beneen bi ci tegu, suma rak, suma xarit Babacar Ndiaye bi nga xam ne moom moo am xalaatu li nga xam ne moom laa doon, muy PEC MES. Mu nekk benn association bu am doole boo xam ne on est presque plus de 4000 personnes, 14 régions yi nekk Sénégal yëpp ba en Europe. Ñu jël ma def ma président bi. Donc loolu dama naan leen yéen wu diis la, ndax soo jëlee 14 régions bi tey jii, bi ñu demee barki démb li Louga, donc suñu première sortie à Louga, donc ñu ànd ceeg suma papa ju baax jooju Badara Ndiaye, Bekkaay Mbay def ko direct, ñu déplacé woo gaa yëpp. Donc mu wóor na ne que mbooloo rek mooy doole. Maanaam looloo waral tey jii cinquième édition bi sama mag yi wax Ablaye Seck. Donc dina nekk loo xam ne que ci culture lu nit ñi mës a gis laay wax ci sama génération, loolu lañ nar a teg, parce que nit ku ci nekk da ngay demee gëm-gëm, parce que am na génération bu ñu fi fekkeelu. Tey ñi fi nekk nii, maa ngi ñoom ñoo bokk génération. Mais dama nekk benn nit boo xam ne que toujours ci culture dama war a wone loo xam ne que ku ci nekk rek ci sama génération war nañ cee mën a jàng, parce que loolu la ma ñuy jàngal. Parce que 97 bi may joué Wembley, donc xalaatuma woon ne loolu dina am, mais ñii dañ maa may sens boobu. Baaba Maal, ma ànd kook sama mag yi, am sens su 98, sama premier anniversaire boo xam ne moom laa feetee ci biti, ma feete ko Miami ak yaayu Bob Marley. Yaayu Bob Marley toog, ma toog. Donc doon rêvé loo xam ne ci sama àdduna. Donc loolu musuma ko noonu xalaat. Maanaam su ma naan musique dara mënatumaa gis dara lu ma jaaxal ci musique. C'est parce que am naa benn expérience boo xam ne ci musique amuma droit def erreur, parce que àdduna soo ci nekkee.
Am loo liggéey ci àdduna, coow li di bari, wax ji di bari, gauche droite. Donc il faut nga nangoo yenu. Yenu bi nag mooy na nga fexe ba yow soo présence rek nañ xam yow nit ki nga doon lan la. Li ma naan sama mbokk yi nekk ci presse bi, nañ gën a góorgóorlu, parce que àdduna Yàlla rek a fi ne. Àdduna kenn nekku fi ku dul Yàlla, te ku ñaq rek jariñu. Ñun sabar yi lañ am. Maa ngi koy wax sànq Ablaye, ma ne ko grand, man su ma fàttalikoo sama jaar jaanu yaay, sama papa dañ doon taw, néeg bi di senn, sama papa, sama yaay dem uti paan pour taataanal son papa. Donc kon man dara mënuma dépasser, dara mënuma, parce que lépp ci gëm-gëm la rek, parce que àdduna Yàlla moo fi ne. Et ci biir loolu nag moo waral sama baay yi nga xam ne dama leen a fekk ci askanu ngéwél, te askanu ngéwél mu nekk loo xam ne que géwél, limal ma lan la géwél dul bokk ci animation. Benn mbir rek la, mooy maanaam dëj. Te dëj sax géwél dina fa nekk pour wax lu baax, maanaam perki yi rek moo fa dul nekk. Mais maanaam muy mitin, muy ngénte, muy taani biir, muy loo mës di def pour mu am riir rek, géwél yi ngay njëkk a woo ba ci buur. Donc kon ñun li ñu nekk dañ ko war a fonk. Kenn ku ci nekk li la Yàlla jox muy sa métier, na nga ko téye ak sa fukki loxo, te xam ne xëcc bu daggul rek dina dikk. Àdduna nag dara jarul yàkkamti. Man Baaba Maal daf ma yar ci loolu. Àdduna dara jarul yàkkamti, parce que loo xaar rek dina ñëw. Waaye bu di nga yàkkamti loo xam ne que est-ce que mooy gën ci yow, di nga gis diw mel nee rek nga ne attends, foog ma mel ni moom, est-ce que dina la jig? Donc je pense que ñun li ñu war ci Sénégal ci culture mooy jàng ci suñu papa yi, jàng ci suñu mag yi, jàng ci suñu génération aussi tamit, am lu ñu jàng ci ñun. Parce que tey jii sooy xool festival bi passé, am na surprise yu bari yu amoon Grand Théâtre. Mais ren incha Allahu rabi, suñu Yàlla mayee talak fekkee, ren mooy raw, ndax kiñ koy defal, ndax kiñ ko defal bii passé, son papa Alaaji Doudou Ndiaye Rose, Yàlla na ko Yàlla xaree àjjana, ah, te suuf oyof ci kawam. Ren ñu koy defal ku mel ni son papa El Hadj Mansour Mbaye. Moom buntu këram laa njëkk a làng sabar, te doomam moo ma mayoon fit boobu, muy Cheikh Mbaye. À l'époque, temps yooyu car rapide laay jël di débrouiller comme ñëpp. Et Yàlla tey suñu Yàlla mayee lii tey ñu am ne ñu xam ne ñun aar rek lañ am, moo waral tey ma jël bés boobu ne sama papa El Hadj Mansour Mbaye lay sargal. Beneen bi ci teg, ma jël ku mel ni sama mag Papa Demba bi tey DG Sénélec. Daaw moom lañ ko parrainé, ren aussi ma parrainé ko. Pourquoi loolu? C'est parce que ci waajur yi la ñoo dëkk Kaolack. Parce que des fois léeg-léeg nit wax ñu yaakaar poche la wala déet. Déedéet, jikko la ak yar ak parents yi li ñu lien la ak sama yaay, yaayam, sama papa, papaam, soxnaam. Dafa am ay relation yoo xam ne maanaam Yàlla moom moo ko def, te relation yooyu su ko Yàlla defee, donc il faut que dañ ko war di ko sauvegarder, parce que àdduna dafa jeex ba pare. Mais nag nañ fexe ba dignité, kenn ku ci nekk sa dignité na nga ko garder. Donc beneen bi ci tegu, bugguma lim parce que su ma limee rek damay juum. Sama mag yi nekk ay ñoom Dora Gueye, ñi nga xam ne Kaolack lañ dëkk, ah, ku mel ni ñoom Mun Njaay Raxma, ah, ku mel ni ñoom Baye Ciss, ah, Benzoloum, ku mel ni Ousmane Nawel Dieng, Ibrahima Ibou Bambara, Ousmane Ndour, Moussa Diama Mbaye, ñooñu ay rakk lañ yoo xam ne ni que lépp lu ma songu ñu dañ koy daan. Donc moo tax ren maa ngi woo askanu géwél yépp. Le 31 octobre nag mooy mardi suba bi bu delsee, parce que mercredi c'est férié le premier. Donc moo tax ñu jàpp date boobu. Donc te son papa El Hadj Mansour Mbaye aussi, mois de octobre bi ci la anniversaire am. Man sama bésu anniversaire la, ndax bés boobu laa judd, muy le 31 octobre. Donc maa ngi ñaan Sénégal yépp génn, ñu ñëw Grand Théâtre, àndandoor ak suma mag ak sama jumeau. Guddi gi nag, comme li ko grand bi waxee rek, Baaba maa la koy tëgg ak orchestre daan leñool Pape Diouf, sama jumeau, sama xarit. Loolu mënul ñàkk. Ah, man dinaa jouer ak 100 percussionnistes, association PECMES, ñu am ci nag ay part de responsabilité yoo xam ne que maanaam dinañ wone yeneen facette yoo xam ne que peut-être Babacar dina ci gën a développer. Donc moo tax maa ngi jox rendez-vous ñëpp le 31 octobre fële ca Grand Théâtre, di invité nag sama mbokk artistes yëpp, Bugguma lim ndax su ma limee damay juum. Sama mbokk artistes yëpp, Baaba Maal nee na ak Pape Diouf, ñu ngi invité ñëpp, ñëpp ci biir mbir mi lañ bokk. Donc wasalaam. Hilaire Sabi, balaa kàddu askan wi di wax, donc grand dina leen bàyyi nga sànni ci tuuti kàddu. Ouais.
Naa ne foofu ñu bëri ñu nga xamante ne dañ fay dem, rawatina griot yi. Déggeewuñu bu baax a baax làkk boobu. Lan moo tax choix bi nekk moom? Beneen bi tamit, lan moo tax choix bi nekk ki nga xamante ni moom mooy suñu papa bi nga xam ne mooy Mamadou Mansour Mbaye, mi nga xamante ni moom ngay rendre hommage? Lan moo tax nga choisir rendre ko hommage ci moment bi nga xamante ni fii la toll? Beneen bi, sànq dégg nañ la ngay wax ci ay kàddu ci wàllum griot, te gis nañu jamono jii ñu bëree bëri wala kenn ku nga xamante ni yëkkati na kàddoom teg ko ci griot yi, wax ne dañuy yàq programme, ba tax na programme bi nga xamante ni mi ngi koy waajal invité wu leen ci. Yéen griot yi, kàddu yooyu nga xamante ni Mbathio Ndiaye yëkkati na ko, ban jàngat ngeen ci am?
Bon, loolu bu mujj bi ngay wax boobu wéeguma ko, maa ngi koy soog a dégg. Ñun griot yi li ñu invité wul, loolu maa ngi koy soog a, très sérieusement, maa ngi koy soog a dégg. Beneen bi ci tegu mooy Baaba Maal, pourquoi muy tëgg guddi gi? Moom la xam nga Sénégal, il faut que nit ñi jéem a comprendre dimension nit bi. Sant naa Yàlla le fait que Baaba Maal di ko tëgg, dimension bi Baaba Maal toll, su ko nit ñi xamoon. Ñun Sénégal fii, dama ne Sénégal yéex nañoo xam sax ndem si Yàlla si ku mel ni El Hadj Doudou Ndiaye Rose. Sénégal man, pour man, melomaan yi mën nañ xam exactement kan mooy Baaba Maal. Soo dee melomaan, li mu def ci àdduna, man biñ koy jox Grammy Award, je pense que 98 la. Jour boobu, su ma juumul, Hilaire, Papaay Akon ak Akon ñu ngi ñu fekk fi ñu doon joué, du dëgg? Donc kon ba pare que en plus mu def ma man li ma doon, gannaaw Yàlla, julli ci yonent bi, sant sumay waajur, man li ma nekk ba nit ñi mën di ko utiliser, Baaba Maal la ko fësal. Moo tax namuma benn dëkk ci àdduna bi pendant 17 ans, 18 ans. At bu nekk suñ ko calculer woon, at bu nekk lu ñuy toog Dakar à l'époque, il est su ma juumul un mois la. Dañuy def tournée ba pare, ñu ne tey dañuy jógee Londres dem àgg Paris, dem Dakar pour fanaan, le lendemain ñu dem Australie wala delluwaat feneen. Ñu ne ñu bëgguñoo fanaan, ñu ne leen bëgguñoo fanaan Paris, du moins tubaab yi, dañuy dem Dakar gis sunu njaboot yi, gis sunu famille, yendoog ñoom ci guddi gi, ñu jëlaat Air France dem. Kon kooku li ma doon tey, vraiment guddi googu, waxuma la sax man, mais moom ak papa El Hadj Mansour Mbaye. Et aussi dimension Baaba Maal, dimension bu ma ëpp la man, bu ma ëpp, bu ma mag trop. Donc choix boobu dama ko def ku mel ni man, suma mag yi Ablaye Seck, Omar, suma manager Omar Sow. Donc parce que dimension El Hadj Mansour Mbaye, il faut un kilifa musique. Parce que maa ngi naan la sama bi ma jógee Kaolack ñëw fii, taani beer gi ma njëkk a tëgg, buntu këram laa ko làngee, te moment boobu aw bu Habib mooy toog di ma fooral ay sabar pour ma mën a pour Dakar rek xam ma, xam sama talent. Mu nekkoon daw da ngay xam ne heure lekk jot na. Ma fekk lu mel noonu biir kër papa El Hadj Mansour Mbaye.
Su heure añ jotee, loxo rek mooy dugg. Rawatina mu nekk koo xam ne que waxuma Sénégal, mais képp kuy sénégalais nekk ci àdduna bi war nga koo tiitaroo ci mën a def lu baax, ci mën a wax lu baax, ci dignité ak moom ak képp ku mu jur rek. Da ngay gis ne foo fekk ay doomam, même su ma demee Amérique ba fekk fa ay doomam, damay gis loolu. Te nit ku mel noonu am valeur yooyu. Donc du Bakane rek li may def, peut-être que mën nañu wax ci structure Bakane muy jëre jëre, mais ñun ñëpp koy sargal. Yow génnoo ci, man génnuma ci, keneen génnu ci, ndax El Hadj Mansour Mbaye, kenn ku ko sargal rek mel na ne Sénégal yëpp sargal nañ ko. Donc looloo tax ma jël choix bi di ko sargal le 31 octobre.